Jumaa ji bu àggee, lu murit sóobuti ma àggale ko. Moustapha, sama njaboot gaa ngoog. Cheikh Abdoulaye 12 ans, Cheikh Mourtala 6 ans, Serigne Mamadou Moustapha war a toog toogaayu Cheikh Ahmadou Bamba. Mu wóor di nag liggéey bii ñuy def moom mësta sedd. Ku yaakaar ne bu ñu la joxee ab liggéey da nga cee daal di am jàmm, kon amagoo jàmm, xamoo li xew. Saa boo tàmbalee liggéeyal Yàlla, am na ñuy dugal ay bâton de roue ci say tànk. Cheikh Modou Moustapha fab sëñ Touba yóbbu Touba, loolu doyoon na sëkk, ndax booba sëñ bi mi ngi résidence surveillée. Xalaat rek jël ko toxal ko fenn, ku amul fit mënoo ko. Mu yóbbu sëñ Touba Touba, dikk nag tàmbali jumaa ji. Ci gàttal rek, tubaab bi ni ko xaaral, am ñu ne ci ruq bi naan ko murid yeeg jumaa de. Te booba Serigne Modou Moustapha mi ngi daje crise mondiale ak guerre mondiale. Crise mondiale ak guerre mondiale le Cheikh Mamadou Moustapha al Karim dajeel. Xilaafa yëpp moo ci gën a mettile. Jumaa Tuubaa jële ginnaaw nag tubaab bi autorisé na ko, xam nga kon ñi fi ne sañ ñoo bañ, waaye nag mën nañ koo gàllankoor. Tubaab bi ni ko awma personnel bu ko liggéey, awma matériel bu ko liggéey, awma dund bu ma leen dundale, awma pay gu ma leen fayee. Crise kay bu xesee am, bopp sa bopp lay doon. Serigne Modou Moustapha ni ko am naa personnel bu ko liggéey, am naa matériel bu ko liggéey, am naa pay gu ma leen fayee tey ëllëg. Nee ma waaw rek. Tubaab bi ni ko da ngay garanti 10 millions de francs français, bu doon jamono ji 10 milliards la. Mu ni waaw. Da ngay jël 1500 hommes, 1500 nit, du ñu lekk nag lu dul yàpp. Sëñ Modou Moussa ni waaw. Da nga leen di fay par bis. Sëñ Modou Moussa ni waaw. Suñ demee raay bi fu mu jaar ci toolub jàmbur da ngay fay. Mu ni waaw. Suñ demee ku mu yàqal da ngay fay. Mu ni waaw. Tubaab bi ni kon baax na, may naa la 10 ans. Sëñ Modou Moussa ni ko dafa bari, da nga koy def rek 3 ans. Ñu ni lee seetal ma lii. Kon xitma, kon ñun ñu jël bale di baleel sëñ Touba, wala ñu jël bale di fobeeral sëñ Touba, wala kon mel ni aji gàmmu ni booli beñe yi teggil naa leen ko. Xoolal sëñ Modou Moustapha, doomi sëñ Touba, premier xalifa, gis nga ni mu ngar rajoo. Mu jóg taxaw. Waaw, ok, adde sëñ Modou Moussa al Karim mu jóg taxaw. Léegi nag tubaab bi teg xeer wi le 4 mars. Li ma la ci def tegtal, bi mu demee ba borde 28, murid yi it melul ñu ni ñun ñii. Jëwriñ joxagul dara, déedéet, ñoom duñ ko wax.
Moom duñu wax loolu. Bu ñu liggéeyee ba ngoon, ginnaaw dañu leen a war a fay, dañuy dajale salaire yi lépp naa nag tur wi, ndax bu ma ko tuddee dañuy defee ni daraa tax. Dañuy daal di dajale li ñu dajale yépp, daal dikk nii: sëriñ bi, bisimilah, kon ba suba ak jàmm, li ñu leen di fayee. Waaye yéen, bu doon yéen ñi, fu ngeen jëm? Wut omo rek ak omo rek indi ko fii rek sa tàmbalee seexu. Xoolal ñooñee, 1500 hommes, 1500 nit war a mën a taxaw pour mën raay bi départ Njaarim jëm Mbàkke Bawol. Am na ci koo xamante ni moom mën naa koo tudd, muy gis ngeen boucherie Damel mii, borom boucherie bi gagné na marché Afrique de l'Ouest. Ba mu déggee ni Cheikh Moustapha gi liggéeylu, daa jël nag yépp wuteeg moom Njaareem, di xëy di rendi rek. Tubaab yi naan: mais anamu wéetil? Fekk na moom ma ngay rendi rek. Murid yi caxat mii lañ daan defi daal, caxat mii lañ daan def mbaxana. Ñun nag ku ne am nga bassin bu rafet, ami daal, ñu ne liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga ni man du ma fobeere. Waajee ca douche ya nga defee ni ab dof la, te fekk na moonu gën a fort ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax yonent bi moo ni, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ni: seydil xaw mi xaadimahum, kii sangu bindee fii mooy ki leen di liggéeyal. Kon defe naa bon lu ngeen liggéeyoon da ngeen koy xeeb. Cheikh Moustapha al Karim ak murid yi, Cheikh Moustapha al Karim ak murid yi, bañ jël raay bi teg Mbàkke. Tubaab bi ni incroyable mais vrai, la force redoutable, ca lañ ko tudde ba nëgë ni. Serigne Modou Moustapha fab raay bi yóbbu Njaareem, tàmbali nag jumaay Tuubaa, te booba ñu contre bari. Wallaay wallaay, moo tax keroog bi maam Cheikh Ibra Fall doxee ba agsi, fekk sëñ Modou Moustapha soonu, da ko ne: ah doom, bul soonu, boo soonoo taaw yëpp soonu, a jógal toog doom. Moom rek ba sa yilif Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf, Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Kon gis ngeen bon, te booba moom 40 ans dong la am, 17 ans la toog ci yoonu murit, 57 ans la am génn àddina. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mu metti lool. Kon maa la wax léegi ne diggante crise mondiale ak guerre mondiale. Crise mondiale, la crise de 1929, guerre mondiale 39 40, 45 la sëñ Modou Moustapha nelaw. Kon gis nga bon fa mu méttee, nga xamante ni booba kër goo dem benn mbubb, kër goo dem benn sër, kër goo dem bu nit ñi toogee bu ñu lekkee, bu ngoonee du ñu lekk. Lors ràmm rang rafle rakkal rek moo amoon ci jamono. Teewul woon gaa ñi dooni murit. Ma bëgg na gaa yi pikir leen pikiru jom boobule. Te kat bu ñu liggéeyee daggale ba ngoon, dañuy daal di kuréel di yëkkati seeni xasida ba mu digg guddi, kenn daal di dallu, daal dem wuti cere sotti ci ndox mu tàng, ku ne mu tibbal la kolkol nga war ne mu ne bisimilah, ñu xëy suba taal nekk ci biir liggéey bi. Kon bu tàngee bu leen bàyyi, bu nu bàyyi laay wax, bu tàngee bu nu bàyyi. Sama mag ju baax ji amoon na fi torticolis, maanaam ngelaw loo xamante ni da ko jàpp ba mënta geestu, mënta wëlbatiku, te boobu fii metti na. Man rey naa fi jaan. Oui, ñu toog fii duñ toggal sombi, ñu ni jaa, ma ne ko Babacar Mbaye, xam nga ko ak rëy làmmiñ, ma ne ko kii jaan la yow tamit, te kii jigéen la, buñ toggalee sombi jaan màtt ko du baax. Gërgël jaan ji ba mu dugg ci biir benn néeg a fi newoon, ma dugg ko fekk ko ci biir néeg bi rey ko. Waaw, man du ma daw parce que bi gaz bi tàkkee ñëpp a daw, fii lañ def man képp ak gaz bi. Kon la ma lay wax, xitmaa ngi noonu boog. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Moo tax Sëñ Tuubaa, sëñ Mourtala di ko wax ba mu yàgg, mu ni ko ba nga ca njëkkee ba noppi rek, soo ca yemoon rek mu doy sëkk. Kon ñun ñëpp war a taxaw nag xool liggéeyu Cheikh Moustapha al Karim bi ñu des. Mu yoroon njabootu sëñ Touba. Nee naa la Cheikh Mourtada, Cheikh Abdoulaye 12 ans, Serigne Mourtada 6 ans. Ana soxna May ak soxna Momi, ana soxna Moussa ak ñoo ñëpp. Serigne Modou Moussa bu ñu lekkee ba rek mu jël yëreem jox leen, ni leen fomp leen. Soxna May naan sunu taalibe baay bii, ndax ñoom xamuñu ko booba, ñu ngi naan sunu taalibe baay bii, ah moom de ku baax la, te nekkee mooy seen mag de, waaye doo leen ko wax mukk. Kon nag léegi mbokk yi, kon nan lan war a def ak Masaalikul Jinaan? Jumaa ji àgg na, rafet na, mel na ni mu war a mel. Nun ñii nag di ko defar nag ñoo war a góorgóorlu. Te kat am na ci koo xamante ni dafa ànd ak benn mbokkum taalibeem, da ko fekk ci ndànd ci ngumba, ñu jiiñ ko sàcc, taal waat moroomum taalibeem mu mel ni Abdoulaye Diop mi waat ni du dëgg. Ñu ni ko wax, mu ni maa koy waatal.
Ñu tàngal sooy bi ba mu tàng, aji gàmmu mu ne cas sooy bi rek mar ko fër fër sànni. Ñu ko nan dem, ñu génn, mu ne ko waaye xam nga ne sàcc nga, mais dama doon rus ñu ni murit yi, mais yow xam nga ni sàcc nga, yaa ko sàcc. Bi mu sànnee doy bi ba ñu jub maam Cheikh Ibra, dañu ah waa leen góor, taalibe ak morom ma, mbuus ak mbuus la, téeméeri mbuus xaj na ci benn mbuus, dindi dore bi ci poosam daal di sànni neen bi ngeen ko sànnee maa ko aw doom. Fii la murit war a nekk ak morom ma, kon amatoon droit tëppasante. Bu waa léegi nag li ma bëgg mooy kenn ku nekk bu subaa ku la defoon lu la naqari fekk ko fa mu ne ni ko baal ma àq. Li ngeen li ma dégg fii déggu leen ko, man saaga nañ man ndey fii te man la xaw la wala xóot barab bee ma lugg man troisième date la ki ma saaga dama koy xool ba mu yàgg mu sëgg rek ba tey ba heure bii may wax ak yow. Kon nag dafay am lu rafet aji gàmm mi lu mu déggul saa boo dee liggéeyal sëriñ bi moom de mu ngoog moom de dikkati na nangam nangam dugg fi génn fi. Kon nag yéen doom yu baax yi dellu leen ci seen ndey yu baax yee ànd ak ñoom ci biir liggéey bi ba am ngërëmal sëñ Touba. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Xam nga fan la leen yóbbu woon? Tindoodi. Tindoodi xam nga mu tudd? Usdul Mahab. Fa la yóbbu woon Cheikh Mourtala, fa la yóbbu woon Cheikh Abdoul Ahad, fa la yóbbu woon Cheikh Abdourahmane, ñoom ñëpp ñu ngi woon Tindoodi. Kon gis nga liggéey bu rafet boobu ñu àndoon ko moo Cheikh Moustapha al Karim ba mu jël raay bi teg ko Njaareem, ba mu jël raay bi jële ko Njaareem teg ko Touba. Cheikh Ibrahima Fall nag toog ba mu yàgg mu gis pënd bi te Babul Mouridina daa toog ah mu ne bisimilah jàmm, pënd bi jëm aras, ah doom ah liggéey sëñ Bamba ba ah Aliou Fall Mbor aci ñu dem. Te Aliou Fall taal oto bi mu dikk ba tolloog borne bi daal di jël peel ñu gis ngeen ma ñu ni waaw mu peel juróom-ñaari peel sànni ah dégg ngeen ñu ne mu ne liggéeyal sëñ Touba jar na dox daal di weñ sol ko di ko dox ba mu jeex tànn ba fekk fu ñu liggéeyal sëñ Touba. Kon ma ñaan leen ñun ñi nga xamante ni bi ñu liggéey vraiment c'est bon, bu añ jotee dañuy añ, bu reer jotee dañuy reer, bu ndékki di jotee dañuy ndékki, boole koog nag ñu wëlbatiku nag àndandoo. Kon suñu ànd bi daa war a mel ni ñuy jaay glace, benn mbuus xaj na ci téeméeri mbuus. Ma bëgg ñu góorgóorlu, loo fi waaye defoon na ko fàtte, xam ni sëñ Tuubaa ci boppam ci camp Jël Jóob bii man ni ma amee tawféex, camp Jël Jóob man mi ma nekk adjudant major des armées sénégalaises monté permanence ba yàgg ñu ne ma gis nga néeg bële fa lañ dugaloon sëñ Tuubaa, ma ni bëri dem xool néeg bi mu metti lool, ma dindi bagage yëpp defal ko ba mu jekk, lal fay basan taal fa cuuraay. Man la yàlla dimbali it maa jëkk gis Masaalikul Jinaan ak lu coow li bari bari ak lu ma doye di doye di Masaalik mi moom maa ko jëkk a teg bët. Waa kon nag loolu man la ma sang borom fayee. Kon liggéey baa ngi noonu, góorgóorlu leen. Serigne Moussa Al Karim wàcc liggéey, Cheikh Modou Fadal loxo ci kaw bàkkaar ci suuf. Cheikh Mamadou Fadal jóg toog, fekkoon na gaañi ràmm rang rafle rakkal mot, mu daan tax mu ni ràmm rang rafle rakkal mot, fekk fallu gi fi du ngeen digg musiba, waxuma laa di ko teg bët. Daa tàmbali jumaay Tuubaa. Moo tax ku yaakaar ni jumaa yomb na xamoo li xew. Sëñ Tuubaa moo tudd tàmbali sant àggale. Sëñ bi moo tudd tàmbali sant àggale. Cheikh Rafal nee na ah bala ngaa jaxase ciment ak suuf da ngay jaxasoo ak borom asamaan ak suuf, waaye boo jaxasoo ak borom asamaan ak suuf doo jaxase ciment ak suuf. Réew maa ngi nii sëñ maa la waatal ni man mi dëkk Touba yaa 140 mosquée, téeméeri juma ak 40 yu leer nañ, bokkut ak juma ju mag ji. Ajjuma june imaam day taxaw xutba ñu julli. Amul ci benn réewu arab. Réewu arab yi dem naa ci fépp, dem naa ci Afrique, dem ci fi, mais nag gisaguma dëkk bu am 140 juma. Loolu ku ko am xanaa Cheikh Ahmadou Bamba. Léegi nag sëñ Fallou nekk fi yor kun fa yekkoon, asamaan si daawul gàntu, nawet bi lu mu ci jël fan la ko yóbbu, ana Touba ba ko jël na ko loolu. Waaye nag 2019 la ñu ubbi Masalikul Jinaan. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha dinaa ci ñëw, damay topp xilaafa yi xalifa yi benn par benn. Sëñ Fallou ngoog moo ne day ba tey nag gilaawaali mënta ñàkk. Ñun xëy rek roof ko galgal coow li nu kur billaay grand ali bu sëñ Fallou du woon waliyu kon fa la yoon wi yem. Waaye dañoo toog ba rek ba daa jékki-jékki ah lu xew, ñu ne ko Mbàkke nangam nangam, kookee ni ko dinaa taxawal saxaar jële la fii yóbbu la Kédougou. Dégguñu ma de. Tey ba maay wax dinaa la dugal ci saxaar yóbbu la Kédougou bu talaata. Sëñ Fallu jant meng diw mariix Ba fii may wax ak yow déggatuloo ko, fa la faatoo ca kaso ba. Kon gis nga yoonu murit ci yoon wi am ay problème lay doon. Kon ñun ñii ñoo war a bañ a am problème suñ diggante. Naka la sëñ Fallou nelaw 68, jàmbaar yi lislaam ñëw, Abdou la tudd, Ahad lañ koy dàkkantele, ku dox ma dox, ku doxul ma dox, ba lépp dox. Lu baax mu indi Touba, lu bon mu génne Touba. Daaray Kaamil Cheikh Abdoul Ahad, Aynu Rahmati Cheikh Abdoul Ahad, kërug mag moom Cheikh Abdoul Ahad, ba liggéey bi àgg, mu daal dina naa yokk jumaa ji. Troisième xalifa l'islam muy Seydina Ousmane moo yokkoon jumaa ji, jumaay Madina. Troisième xalifa l'islam moo ko yokkoon, waaye jumaay Touba troisième xalifa sëñ Touba moo ko yokk. Ñu dox ba mu yàgg nag, ki jaaxal addina, salli wa salim ya xadir ala sirajikal munir wal bashiru wa nasir bi ni xadim wa ni hami ko way gan mooy Cheikh Abdoul Khadir ilimaani ilimaani. Liggéey liggéey bu rëy, ànd koog sëñ Touba, ànd koog sëñ Fallou, ànd koog Cheikh Abdoul Ahad, jiite na jumaa ji 1000 ajjuma ak 400 ajjuma yu teg. Kooku mooy Cheikh Abdoul Khadir. Ñu toog ba mu yàgg nag, asamaan dootul tiim kii ma leen di bëgg a wax, suuf si kii ma leen di bëgg a wax dootu ci dox. Ana borom njurul, ana borom njàppandal, ana borom ndoka, ana borom lagan, ana borom xelkoom, ana borom njoowaan gi ci xay gi. Kookoy kan? Mooy Serigne Saliou. Tagat Saliou, Cheikh Abdoul Ahad 90 tur yàlla yi ak juróom-ñeent mooy Saliou. Saat nga 60 la baggal sa loxo, liif benn 61, lam 30 muy 91, ayin 8 muy 99. Tur yàlla yëpp walaw lazi laa ilaaha illa huwa rahmaanu rahim malikul qudusul salaamun muminun muhayminu asisul jabaaru mutakabbiru xaaliqul baari'u musawwirul xafaarul xahaaru wahab razaqul fattaahu alimul xaabidul baasitu xaafiu raafiu muisul musilu samiyul basiru akmu adu latif xabiru alimu asimu xafuru shakuru aliyul kabir afisul muqiitu asibu dalilu karimu raqibu mujibu shahidul haqul wakil batinu muhyi muhyi mumit muji mumit ayul xayumu waajidu maajidu samadu qaadiru muqtadiru muqaddamu muaxaru awalu axiru zahiru batinu wali mutabaari barru tawaabu muntaqimu afu ruux malikul mulki zul jalali wal ikram muqsitu jaamiu xaniyul muxni maaniu daaru naafi nuuru haadi badiu baaxi waarisu rasidu sabuur. Tur yàlla yëpp boo ne Saaliw tudd nga lépp. Borom njurul 1927 la tàmbali, lu mu liggéey jox ko sëñ Modou Moustapha ba 45. Ñun lu ñu liggéey denc. Gars yi attention de, ma ni 27 laa wax ba 45, lu mu liggéey Cheikh Moustapha al Karim la ko jox. 45 ba 68, lu mu liggéey jox ko sëñ Fallou Mbacké. Man mii toog naa got gaa ñi pëtëm ci gerte gi, pëtëm pëtëm ci gerte gi. Mu toog ba mu yàgg, xam nga moom borom kerse la, romb leen nëbbutu ba dem mu woonu sallahu day gerte gi de moroom yaa ngi jooy, am leen dem jëndi su ngeen bëggatee gerte, waaye lii fi ne nii day gerte ak sëñ Touba. Lu mu liggéey, lu mu bay rek sëñ Touba la ko jox. 68 mu jox ba 89, lu mu liggéey jox ko Cheikh Abdoul Ahad. 89 90, lu mu liggéey jox ko Cheikh Abdoul Khadir. 90 ba 2007, lu mu liggéey divisé ko par 3, Maymunatu, Murtada ak Muridi. Kooku mooy borom njurul. Kon mbokk yi, dana mel ni bon suñ ne liggéeyal sëñ Touba, Serigne Saliou Mbacké doy na ci exemple. Waaye xoolal xel koom ndam méttee, 15 daara de 3000 hectares. Xel koom yaa 12 000 gosses, 10,000 xale ak ñaar, kenn du yelwaani, lépp moo leen di toggal. Man mas naa am guddi gu ma bokk ak sëriñ bi nii, mu jóg taal torcham di seet tay ba ñaay mu tëraay ba xaw a doy waar, mu defar ko ba mu jekk, am ku ñëw ni ko maam damaa xiif, mu toog di ko toggal soom bi. Kooku mooy sëriñ Saliou Mbacké. Kon nag bokk yi, dama bëgg nag ñu góorgóorlu. Sama waxtaanu tey du waxtaanu conférence, ki koy def mi ngi nii toog. Dama leen doon soññ rek, di soññ sama bopp. Juróomi doomi sëñ Touba yi lii lañ def. Alaaji Baara bi mu toogee di sëñ Touba, nga xamante ni mbiram moom yaakaar naa li moo ci ump bariwul. Kër yi mu doon séddale ci Touba amu ci pàkk. Tali yi nga xamante ni mooy goudron yi wër kër sëñ Touba yi, këram bokk ci, ci ganus lay dox. Kon kooku moo lay won ni pàkk bi ci turam lañ ko def. Dañuy dindi leen ko te def ci communauté mouride, ndax ma ngeen ci def sama tur, ma génn àddina, xale yi xëccoo ko. Te pàkk bi 6 hectares 500 la.
65 000 mètres carrés. Kon bu Yàlla dogalee nag nu am ndam lu toll noonu, ñun danoo war a sant Yàlla. Cheikh Sidi Muxtaar numéro 7 ngoog, juróom-ñaareelu doomi Serigne Touba, Serigne Bara, juróom-ñaareelu xalif général des Mourides, ki yokk jumaay Touba juróom-ñaari sooroor, tàmbalee ci Masaalikul Jinaan juróom-ñaari milliards, ki toog ci xilaaf ak Serigne Touba juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer, koo koy kan mooy Cheikh Sidi Muxtaar, xalif général des Mourides, moo tabax lii. Waaye kon xool leen ñooñu ni ñu mel ak Sëñ Touba. Xoolal Sëñ Muntaxa, moom laa tudde borom ñetti jumaa yi, moo ubbi jumaay Daaru Minan, jox caabi ji Sëriñ Basiiru baayam, ubbi Masaalikul Jinaan gi, jël caabi ji jox Cheikh Ahmadou Bamba maamam, ubbi Poroxaan, jël caabi ji jox maam Jaara maami maamam. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Mamadou Muntaxa. Kon bu ñu demee ba tollu fii, dama bëgg ñu gën a góorgóorlu, surtout nag yéen jigéen ñi. Xool leen seen ndey yële toog, amatuñu guddi, amatuñu bëccëg. Aji gàmmu dana dem bay leb sax faf, comme tey jii suba leb na yëfi jàmbur joxe ko ngir Sëñ Tuubaa. Kon ñun ñii lan lan war a def? Bi ñu des nañ jël exemple ci sunu jëwriñ mu jëwriñ Mbàkke yu ana kum ci masa woo laaj la dërëm nel benn, ana kum ci masa woo yónni ko fenn. Moom jukkoy sëñ sooy bu la am, kuy dikk woowu la, kuy dem yónni wu la. Mosoo dégg sëñ sooy boobu woo, mosoo dégg sëriñ sooy boobu yónni, amul ci kaw suuf. Mu nekk nii ngar jàddoo jumaa ji di jóg di daanu. Te kat moom laa tudde, amoon na benn livre bu ñu doon tuddee 1300 problèmes. Yéen ñi jàng seen njàng xaw a sori, yéen ñi nag booba juddoogu leen. 1300 problèmes mooy Mbàkke yu problème yi boppam rek mënu koo régler, waxuma laa liggéeyu sëñ Tuubaa bi ak jumaa ji. Kon yaakaar naa ni bon war naa tax ñun tamit ñu xam ni am nañu un exemple, war a mën a topp ci ginnaawam, war a mën a góorgóorlu. Ana borom oto bu xonq ba léegi, ana kii Mbay, Amar Mbay, ana mu wool ma ko pour war la rek ni la ñoom nun bu nu àggee ci jëwriñ lu ne lu nekk dégg na ko. Waaye sama baay nee na loo defagul jarta wax, loo def ba noppi jarta wax. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma loo def loo defagul boo tegee wax Yàlla dogal ko, mën nañ laa teg ku waxul dëgg. Loo def loo jëf ba noppi bàyyi jëf waxal la, moom da jëf waxal na ko. Cinq soroor, allahu akbar, barke Seexal Xadim. Trian yi taxawoon fii, billaahi wallahi talaay na doo dóor mbëkk bu wala jëw li nga xam. Kon ba tey ñu ngi mbi dañ naan jumaa ji rek jaay nañ pàkk yi, mu taxaw temm, amatul soxlaam. Te waat naa ci barke Sëñ Tuubaa, man mi am ci ruq bi 30 ans lu mën ump amul ruq bi, allahu akbar. Te sama bureau 30 ans nit musu faa dugg. Man kot su ma bañ su may dem tëj, ndax booba xabaar yi laa yor. Kon nag bu ñu demee ba mu taxaw, bëggul kër, bëggul dara. Barikaat yi démb rek sëñ Muntaxa nee na ko waaye yow lii nga yenu mu ci lool, nga boole koog di ma jox lii. Abdou Khadir demoon nga yaakaar naa ci yoon woowu lee, barke Cheikhul Khadim, sëñ bi ma ko wax. Yaakaaroon nañ du ma ko dégg nan boobaak léegi man maa ngi moom sax gisati wuñ fi lu bari. Mais sëriñ bi moo ma ni man de Mbàkke yu jaaxal na ma, liggéey bee nee mu toll ak na mu mel, mu dikk léeg-léeg mu yëkkati alal jox ma ko, damay dem ba yàgg ma ni kii nag su ma góorgóorluwul dina dem bàyyi nu. Noonu la meloon moom jëwriñ Mbàkke yu. Kon ñu ñëpp nañ ko ñaanal fan wu gudd, nañ ko ñaanal wér, taxawaay bi mat sëkk nag, dara manqué wul. Moo gën a wóor génne rek yàqu.
Te ni ma ko mësee wax rek, sëñ bi nee na liggéey bi nañ ko jël te bu mu laal suuf. Man wax jooju laa jël def ko sama viatique. Dañoo ne ci liggéey bi nañ ko tingoom rek, nañ ko yëkkati ba ca kaw te bu mu mës a laal suuf. Jëwriñ nag bu sañoon tey moom moo fi toogal boppam, waaye bi mu ñëwee léegi dafa tombeek tey ñu bàyyi la ko ab benn xaritam, mu bàyyi la ko doomam daal. Donc jëwriñ ci boppam moo ko maye. Bi mu mayee ba pare fale mu dem ci xale bi ndokkeelu ko, te xale bi fi mu dëkk xaw a sori, moo tax mujjul mën a ñëw fii, mujjul mën a demit ci bésu sëñ Abdou Rahman bi. Waaye Mu boole maag sëñ Modou mi ak sunu kilifa gi di sëñ Ali Wañ. Yéen ñëpp ngeen xamee ko jëwrin, muy xaritam, nga xamante ne ñoom daanaka du ñu tàqalikoo. Te ñor gi daayira bi ñor jëwrin moom mën na ko seede, ndax àjjuma bi ñu añee ba pare daanaka ci daayira bi lañ doon waxtaan, ci pas-pas gi ak taxawaay bi. Kon kenn ku nekk ci yéen na xam ne liggéey bi nga xamante ne liggéey sëñ Touba la, nga xam ne dañoo bàyyi lépp ne dañuy liggéeyal sëñ Touba ci jumaa ji, na leen leer ne sëñ Touba moom bët yi neex na. Jëwriñ moom saa suñu dajoo mu wax ko, nee na moom amul ñaan, waaye sëñ Touba moom bët yi neex na. Ba nga xamante ne mi ngi leen di sant, sant ko amul àpp. Di leen waxit jumaa ji daayira Masaalikul Jinaan xidma moo fi ne, ku fi ñëwit day ànd topp seen ginnaaw rek. Donc na ngeen gën a góorgóorlu, yokk pas-pas bi. Xam ne nag ni ko sëñ Modou waxee, liggéey bi du yomb, liggéeyal Yàlla du yomb, ndax léeg-léeg moo am ay gàllankoor. Waaye yéen xool leen, dë mën leen fi ngeen teg seen tànk rek. Nañu doxal rek te gën a booloo. Te it li ma leen di dénk, te gis naa ne sax yéen a ngi ci loolu, mooy daayira bu fi ñëw na ngeen ko ubbil, ndax nit ki moom noo ko jàppee rek noonu la lay delloo. Donc daayira yi bu ngeen leen joxee cër, cër googu dañ leen koy delloo ba pare nangul leen. Ndax gis naa ne daayira yi fi ne yëpp fu mu toll nii yéen a ngi ànd di dajaloo, di defandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Te jëwriñ loolu rek la bëggoon. Waaye nag lu ngeen gis nag aussi dafa am organisation. Organisation bi nag mooy mi ngi ci seen loxo yéen. Ba ngeen xamante ne vraiment wax ji du bëri, man mëneewu ma wax sax ci mbooloo, waaye sama xol dafa sedd. Te nee nañu xol bu sedd it ñaan la. Kon maa ngi ñaan ci darajey sëñ Touba, képp ku fi ñëw, yàlla na Yàlla faj sa aajo.
Benn aajo laa muy Poroxaan.
Mi ngi noonu. Vraiment sama xol sedd na. Aji gàmmu, daayira baa ngoog.
Say dooma ngoog.
Say dooma ngoog. Loo soxla, loo bëgg, tey baa ngi noonu. Cheikh Mbengue ngi noonu. Ñëpp a ngi noonu. Daayira bi moom ñëpp say doom lañu. Ba nga xamante ne loo soxla rek woo leen, loo war a deflu digal leen ñu def, ñu àndandoo booloo doon benn. Jërë ngeen jëf, sant nañu ñëpp, wasalaam.
Ci maam Jaaratullaahi Mariama Bousso, ndax ku toll ni Soxna Jaara bu ñu la nee ñëwal nga waxtaan ci moom, loolu aw sas mënu ko gën a rëy. Aw sas mënu koo gën a rëy ndax ñaari yëf. Ba ci njëkk mooy soxna si dafa am lu dox suñu diggante ak moom, te moo di suñu yaakaar yi tey ak ëllëg, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ni moom lañu yaakaar tey ak ëllëg, moo dox suñu diggante ak moom ba tax na mënuñu koo tëb, mënuñu koo tëbit bët. Ba tax na ngir ñu waxtaan ci moom dana xaw a, dinañ ci tuuti lool. Loolu mooy benn bi, ndax worma ji nga xam ni moom lañ ko jox. Ñaareel bi mooy waxtaan dafa aajowoo xam-xam, ndax xamle xam da ko war a jiitu, te xamuñu soxna si ba di ko xamle.
Loolu mooy li nga xam ne mooy li ko ñaareel. Xanaa kon li ñuy def rek mooy dimbali ko Yàlla suñu borom ak mag ñu baax ñi nga xam ni ku ñu mel ni sëtam bu tedd ba di Sëñ Mouhamadul Bachir, nga xam ne jot nañoo yaxal ci moom, bind ci moom, ñu sukkandiku ci seen téere yooyu nga xam ne lépp lu ñu ca wax rek lu wér la, taataan ca loolee kon rek su ko defee mën koo bokk ak yéen. Kon maa ngi ñaan kàddu gépp koo xam ne yëkkati nañ ko fi rek mu nekk kàddu goo xam ne guy jëriñ lay doon. Tomb bi nga xam ne nag sasoon nañ ñu ko ngir ñu waxtaan ci mooy càllal ak soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso, mooy silsilatu nasabiha. Kon comme waxtu wi dafa xaw a tënku, xam naa dañ koy résumé rek. Bis di wax kon bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamina zurriyatan ba'duha min ba'd wallahu samiun alim. Loolu alxuraan suñu borom azza wa jalla moo tànn ca tànnee fam gu kawe ga Aadama, suñu maam Aadama, ak yonent Yàlla Nuux ak yonent Yàlla Ibrahim, moo leen tànn ci biir mbindeef yi. Ñu nekk càll la gu baax, càll la gu rafet, di mbañum rus. Loolee ñu di ko donnante ba suñu jonn Yàlla tey. Suñu borom moomu nga xam ne moo def loolu, moo wëlbati ko waat tànnaat soxna Jaariyatullaahi mu bokk ci jigéen ñi gën ci àdduna. Mën nañ ci indi kenn rek, mooy ka nga xam ne moom lañ koy dàkkantale, mooy Mariama di wayjuru yonent Yàlla Isa. Moom moomu nga xam ne baax na ba suñu borom wàcce ci moom saaru alxuraan, fukkeelu saal ak juróom-ñeent ci alxuraan, Yàlla moom la ko jagleel, mooy Mariama moomu. Te wax nañu ni mooy jigéen gi gën a tedd ci àdduna. Suñu borom nee na: yaa Maryam, inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alaalamin. Yaa Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i maa raaki'in. Wax na Mariama moomu ne ko: yow Mariama, sa boroom moo la tànn, laabal la, def la ngay ko sell, ba pare jukki la ci biir jigéeni àdduna yépp, teg la ci seen kaw, nga doon ki ci gën a baax, ki ci gën a sell. May wax ni Mariama moomu di wajuru yonent Yàlla Isa alayhi salaam, mbubb moo ko daggal, boo ko solalee soxna Jaariyatullaahi mii ci Poroxaan, mu jot ko sëkk. Ndax lépp luñ koy tagge ci ak mbaax rek ak jikko ju rafet mi ngi ci soxna si fi Poroxaan. Kon dañuy sukkandikoo kon ci téereb sëñ Mouhamadul Bachir di Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim. Sëñ Bachir dafa wax ni bi muy melal soxna Jaara, mu ni hiyal waalida, moom de boo ko bëggee xam mooy waajur wu jigéen wi, soxna Jaara Buso bintu as-sayida Aïchatu Mbàkke, di doomi ku ñuy wax Aïchatu Mbàkke, ñu gën a siiwe nag ci soxna Asta Waalo Mbàkke. Waajuram bu góor ñu koy wax Muhammadu Buso, di doom ci maam Maharam Mbàkke. Wax nañu ni maam Jaara Buso ñu ngi ko tuddee maamam ju jigéen ju ñuy tuddee Jaara Mbaay, doonoon ab seex ak ku ñuy wax soxna Awa Mbaay. Mi ngi feeñ jamono 1833 ci gane ak àdduna ak Seydina Isa, dëpp bi gàddaay gi amee 1249 ci gàddaay gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tàmbalee ab liggéeyam fii fi Mbàkke Bawol, waaye eggale ko ca Poroxaan. Dund 33 at. Te Sayyidatuna Mariama mi ma leen tuddal léegi, moom it 33 at loolu la dund. Sayyidatuna Mariama di wayjur Yonent Yàlla Isa, dégguma wala gisuma fu ñu wax ne fii lañ ko denc, amut bàmmeel. Soxna Jaara ci Poroxaan, ku dem di nga ko fa ziyaare.
Borom Irwa un Nadim di sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, bi mu ñuy indil maam yi soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso di maam Maharam, dafa wax ni: amma nasabuha fa tukruriyun, abaauha ataw min jihati Fuuta fi qaryatin tusamma Golleere ila Jolof, washtahara annahum ataw min ardil bayadin ali mud nalla tusamma Mboolu, ulaika yuqaalu innahum shurafa wa yantasibuuna ila sayidina imam Hasan ibnu Ali ibnu Abi Talib. Ay maamam ña nga bàyyi ko, ay maamam ay tukkulóor lañu. Moo tax léeg-léeg suñu bokki tukkulóor yi di wax ni Sëriñ Tuubaa tukkulóor, man leen wax ngeen dëgg, waaye nag Yàlla ñun la ko jagleel. Ndax olof mooy wax ni am dara te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax da koo gën. Ñun nag loolu daluñu, ndax dañ koo xam ba pare am ko, moo tax ñu mooy ci nag ni ci taraw liis. Kon maam yi foofu la ñu cosaanoo, ginnaaw bu ñu jógee Mboolu ca Mauritanie, dugg biir Sénégal, jaar Jolof, jaar Fuuta, soog a wàcc si nag biir Jolof ba Mbàkke Bawol. Ma nga bawoo, ña nga bawoo ca ahlu moo di nàlla, ca dëkk buñ naa Mboolu ngir wut Yàlla. Gàddaay di dox ba ñëw ca waa Jolof Njaay, wàcc fa ngee neen réew ma naa ko yaay baay. Minha ilal qaryati Mbàkke doodi manzilatul kiraami wal juduudi, summa ila qaryatihim saañanka intaqalu nahwa diyaari kanka. Kon nga gis ni soxna Jaara ak Sëriñ Mor Anta Sali ñoo bokk menn maam. Ndax boo nee soxna Jaara ni maam Asta Waalo, ni sëñ Ahmadu Soxna Buso, ni maam Maaram, sëñ Mor Anta Sali maam Balla Aïssa Buri, maam Balla Aïssa Buri, maam Maaram. Kon ñoo bokk menn maam. Borom Minanul Baaxil Xadim dafa wax ni moom sëñ Mouhamadou Bachir di sëtam bu baax boobu fa wax ni kaanatil walida Jaaratullaahi Mariamu Buso saalihatan. Nee na soxna Jaara day, loolu kàddu googu nga xam ne fa la bàyyi Modou Mbaye Samb daa ne de moom mooy li mu wax fii, kaanat saalihatan, fa mbaax yem, fa njombaxtalu baax yem, foofu la soxna si toll woon. Afifatan, di ko sàmm, dayinatan, di ko am diine, kathirata salaati wa sawm, ku bari woon julli ak woor. Loolu ñu ci ñaax suñu mbokki soxna yi, waaye ma di leen wax ni bu leen jàpp mukk ni soxna si yéen na ko moom ba tax ngeen di yeexal seenu doxin. Bu ngeen xefee rek góor ñi dinañ leen ko def, ndax ñu ngi koy roy ci loolu yépp ba ñu ngi leen ci bëgg a raw. Kon bari woon na lool lu muy jaamu Yàlla boromam, di bari lu muy julli, di bari lu muy woor. Wa sadaqati, bari woon na tam lu muy saraxe, togg aw ñam joxe, kenn jotu ci woon soxna Jaara. Mustaslimatan li rabbiha, ku jëbbaran léppam boromam la woon. Qaa'imatan bi waajibaatiha, bi waajibaati diiniha, ku taxawoon ci ay wareef warteefam yi nga xam ne moom la ko diine lislaam togg, ku ci taxawoon la woon. Baynaha wa bayna rabbiha, ak li nga xam ne tamit moo war diggam ak boromam. Wa fi ma baynaha wa bayna cheikh al imam wa qariniha Sëriñ Mor Anta Sali, li nga xam ne tamit waroon na ko digganteem ak ki ko suñu borom boole loon, muy ab sëriñam di ab sangam, moom it la ko ca war yëpp def na ko ca na mu gën a ware. Waaye soxna si yamut foofu, kaanat nekkoon na tura bii di yar awlaadaha, ay doomam, la dale ca sëñ Mamor Jaara borom Cham, Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke yaakaari jaam ñi, sëñ Habibulaahi Mbakke mi nekk xuru Mbakke ak soxna Faati Jaara, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yar na la ci diine ak ni nga xam ne noonu la lislaam bëggee ku ne yare say doom. Yemu ca loola, waaye daan na leen dajale di leen waxtaanal ci jaar-jaar yi gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Ba borom Minanul Baaxil Xadim nee na loolu defoon na jeexital ci sëriñ bi, ba tax na daan na dégg waxtaan yooyu soxna si daan wax ci gaa yu baax yooyu, ba tax daan na ko mokkal. Te nee na booba sëriñ bi yeggagul sax ci at yi nga xam ne fa nga war a toll pour doon mukallaf, waaye teewul daana ko mokkal, tey daana ci jëfe kemtalaay kàttanam. Sëriñ Basiru nee na ba Egg na foo xam ne am na koo xam ne ku ma wóolu ay waxam la, nettali na ma ni mos naa dégg soxna Jaara di wax doomam yu tedd yooyu naan leen min dabi saalihiina qiyaamul layl. Bokk na ci aaday gaa yu baax yi, daan nañu taxawal guddi lu bari di jaamu Yàlla seen borom. Nee na loolu nag bi ko suñu yaakaar tey ji ëllëg ji déggee, loolu dafa def ci moom jeexital ba tax na mu mujj su guddi jotatee rek day dem ca pénc ma taxaw di jaamu, fanaanee jaamu Yàlla moom Serigne Touba. Te booba duggagul ci daara ji, dalagul alxuraan, waaye fa kem ak mokkalam toll rek foofee la doon taxaw, loolee la doon def di def ay naafila. Ak ndax ni mu ko déggee woon ci woy juróom mu tedd woowu soxna Jaaratullaahi Maryama Buso. Imaamu al-Busayri dafa wax ne alifi nuska wal ibada wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaaw. Kon loolu moog li soxna si wax nekkatu fi. Bi ci njëkk mooy Ndakaaru gii ñu nekk, bi nga xam ni indi nañ fi sëriñ bi mu fanaan fi guddeem gu naqari, guddeem gu metti googu fii fi Kanjal Jóob. Sëriñ bi ak ne ko sëñ Mouhamadou Moussa Ka indee ci téere boobu tudd siyaaxatu Cheikhul Xadim fil bahr, mooy yoonu géej gi, dafa wax ne fii laylatul jumaati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu yee naa ko làmbal. Mu làmb daj ay goobar ak ay ràbb, ñu tëj ko foofa dem, mu des fa ak ràbb. Mu daal di jublu xibla, daal di kàbbar, nee na keroog munta sujjóot ngir tartar. Jàng fa saaru Baqara ak Imraani, Jibriilu tëj néeg ba lil Quraani. Am na fa yaari guddi lekkul naanu lu dul ci leer Yàlla, kooka neenu. Nee na keroog gis na fa sun maam Jaara. Loolu nag moo ñu tax a jóg, te sëriñ bi moo nettali boppam lii. Sëñ Moussa Ka nee na ba mu ñu koy nettali, ku ñuy wax sëñ Mor Penda ak Banda fekke nañ ko. Sëriñ bi nee na soxna Jaara fekk na ma fii ci biir Camp Dial Diop fii fi Ndakaaru. Bokk na ca lam ko wax ne ko maay sa seede sa diggante ak sa borom. Ba nga feeñee da ngaa wax ne di nga jaamu Yàlla fu ko kenn musuta jaamoo, di nga ko jaamoo tamit nu ko kenn musuta jaamoo. Kon lépp loo gis na nga xam ne luy soog a tàmbali rek la. Kon sëriñ bi wéy ci yoonu géej gi, bi mu demee ba yegg Gabon, bokk na ci nattu yi nga xam ni wàcc na ci kawam, moo di ak kàmb goo xam ne dañ ko gasalan, daal di jël basang yi, lu mel ni basang yi, daal di marmaral ko ca kaw kàmb ga, ni ko ñëwal toog. Bi mu ñëwee toog, xam na ni nattu la, xam na ko, waaye sañu koo bañ. Bi mu tàbbee ci biir rek, dañoo daal di gaaw maasale, kenn ku ci ne tàpp sa morom di ree, jàpp ne la nga bëggoon am nga ko. Kon loolu la ñuy wax bëndug maa yomba ga. Sëriñ bi waxal na boppam, nee na bënn googu de ba ma fa duggee, ku am ab tomb ci Yàlla rek fekk nga ma foofee. Képp koo xam ne am nga ab cër ci Yàlla fekk nga ma foofee. Waaye nee na kenn jiituwu ci Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Nee na ma ne ko dangaa ñëw ci ndigalul Yàlla wala dangaa ñëw ci sa ndigalul bopp? Mu ne ko damaa ñëw rek ngir sama ndigalul bopp, ngir wàllu si la. Sëriñ bi ne ko jërëjëf, waaye ba ma ak sama borom. Daal di wax la Seydina Ibrahima alayhi salaam waxoon keroog ba ñu ko sànnee ci sawru Namruud ba, daal di wax ni xasbiya su'aali ilmuhu bi haali. Xam gi ma xam, xam gi Yàlla xam sama li ma nekkee doy na ma walif ma di ko ñaan. Nee na wóolu lu dul gis koo xam ne dañuy sëq ci ay mbaggam rek génne ko ci biti. Bi mu geesoo xool muy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, te booba am na fanweeri at barsàq, dellu si waat jamono di xettali koo xam ne mi ngi ci ay xat-xat, te loolu kon loo xam nga ni pas-pas ba rek moo ko may. Loolu la sëriñ bi di junj ca waxam jooju wax naan radama rabbi maa aduwi xafar li darari wasaana ni aman kafar. Sama borom sëkk na kàmb ga nga xam ne samay noon ñoo ko gasan ngir faagaagal ma, waaye it faral na ma yéefar yi. Kon xam naa foofu la ñuy wàccee suñu kàddu, di jégaluwaat bu baax. Lépp lu ci jub rek ñu sant ko suñu borom, lépp lu ci dëng tamit ñu jàppee ko matadi doomu aadama. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Day mel ni liggéey bi firi na boppam.
Ni mu firee boppam mooy bu ci alxuraan jiitoo, góor ñi ak jigéen ñi jàppaloo, daa di fexe ba jëmmal jataay bi ci ay mbubb yu nduroo yi nga xam ne daayira bi yelloo na ko, moom ko. Loolu day mel ni buñ dee jëm waajkaayu Poroxaan, day mel ni kon wax ji firi na boppam. Mu mel ni it kàddu yi fi sëñ Cheikh Mbacke Gueye wax, kenn mënul wax kàddu yi ko gën a rëy, ndax wax na lépp. Mu mel ni soxna May Kubra unwaan bim ñu joxoon muy tënk ko ci ñetti pàcc, mooy alxuraan ak soxna jaara ak xawma ak lislaam. Waaye daal bi ma ko jàngatee ba pare, dama jox ni rek benn baat ci lañ ko tënk, mooy ad dawrul mar'a fil islam, mooy taxawaay bi nga xam ni soxna war na koo am ci diine lislaam, mooy rôle bi mu ci war a jouer. Muy lu am solo tamit, ndax ay ndaw bu ñu nekkee di liggéeyal sunu borom, di ko jaarale ci Sëñ Tuubaa, bu ñu dajee war nañoo xàmmee, rawatina bu ñu koy defal soxna jaara, war nañoo xàmmee yan taxawaay la jigéen war a am ci diine lislaam ak yan taxawaay la jigéen war a am ci jàkka, fan la wute góor. Ay tomb yu bari la woon lañ waajaloon ngir waxtaane ko ak mbokk yi, waaye xëy na guddi gi xat na. Te it suñ sang Muhammad dafa waxoon ne laa darara wala diraara, bul lore waaye bul nangu ko la lor, bul loraate waaye bul nangu ko la lor. Te day mel ni bu fekkee ne jataay bi jeex na, am na mbokk yoo xam ne fañ dëkk sori na, yenn soxna yi ñoo fi des ndax seen pëstéef, waaye xam naa ne ni ñëpp mel loolu lañ bëgg a mel. Kenn ku nekk bëgg ngaa dem dallu ji. Am na ci ñoo xam ne fañ dëkk sori na, daayira bi rek moo leen jaral ñu toog ca dëgg-dëgg. Yenn góor yàlla it am na ñu dem bu yàgg, waaye ñenn ñi des nañ fi, daayira bee leen tax moo leen jaral. Waaye assaabixuuna saabixuuna ulaayika almuxarrabuuna, alxuraanu karim nee nañu raw moom raw nañ ba faaw, te faaw rek ñu am ñu des. Fi mu toll nii li liggéey bi bari bari bari, mujjantal ga ku am sens rek ku koy fekke, ñi am tawféex ñu koy fekke. Li Cheikh Ibra Fall doon wax naan maanaam ñeew ma ko tàmbali, ku yeggale laay ñee, ku yeggale laay ñee. Am na ñoo xam ne mbir mu ne bu ca mbumbaay ba ak xumbaay ba génnee rek dañuy dem seen yoon. Noonu la yàlla defal dogale mbir. Buñ gisee ni affaire bi xumbaay bi ak mbumbaay bi jeex na, dañuy daal di dem seen yoon. Am na ñoo xam ne nag yàlla ji la ñuy xaar. Yàlla moom boo koy xaar xoolul tàmbali, xoolul commencement, xoolul jeexantal. Fi mu toll ni mën naa am ci jeexantal bi ci la yàlla ne. Mën naa am la weesu woon ñoom suñ xaadim loog ñëpp fekke ko, ñu xat moog ñëpp taxul yàlla ne fa. Mën naa am yàlla newu fa. Mën naa am fii ci tàmbali bi la yàlla ne, ndax yàlla moom xàmmeewul sëñ xaadim loo, xàmmeewul sëñ bas. Yàlla lim xam rek mooy li ko neex la xam, xàmmewul, xamul dara. Fi mu toll nii yàlla dafa sew ay mbir lool, ba sew gi mu ko sew boo amul sens dara da ngay yot sam pitax ba bëgg koo jàpp rek mu ni fër naaw. Yàlla nañ ci yàlla musal. Loolu nag mooy xool fu mbooloo mi ne nga ne fa, bu mbooloo mi demee nga dem sa yoon. Léegi ngontum poroxaan mi jeexagul moom, ndax ngont mi jeexagul, ndax kenn lalleegul basang bi, waaye gis nga am na ñu dem. Kon maanaam ngont mi moom am na leneen lu leen fi ñoroon, mooy ñëw ci ngont mi. Waaye nag bu mbumbaay mba xumbaay ba jeexee damay daal di dem. La ñuy wax mooy damay dem dal ci. Te day alquraanu karim dafa wax ni inna allahu ishtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fa yuqtalu wa'dan alayhi haqq fi tawrat wal injil wal quran wa awfa bi ahdillahi fashtaru ba'akum lazim ba'atum bi zalika fawzul azim. Lam ca teg mooy taa'ibuna xaamiduna saa'ixuuna raaki'uuna saajiduna laamiruna ma'ruf wa naahuna anil munkar wa xaafiduna li xududillahi wa bashiril muminina. Yooyu dafa am ay mbir ak ay matukaay ak ay jumtukaay yoo xamante ni mooy waral nit ki taxaw ci mën koo taxawee. Ba tax na Ñun ñi fi des akus néew, sëñ Touba, sëñ Abdou Khadir wax na ko fii léegi, ku neexi bët la, te loolu mooy dëgg. Ak a xàmmee jëf ci kuy jëf ci guddi ak kuy jëf ci ker, ak ko xàmmee moom borom Touba, ak kuy xàmmee ku jëf ngir yàlla rek. Baye Modou Mbaye Samb li mu fi toog di koy waxtaane xitma, dafa tudd gaaya rek, gaaya mën a liggéey te xam luy xitma, moom la ñoom la tudd. Waaye xitma dafa nekk mbir mu sew mu fi lu mu ñu fi indee te bàyyee ñu ko fi, te loolu mooy faaw dañ ko war a xam. Yàlla duñu ko pardonné, yàlla du ndax lu tax mooy jumtukaay bu nekk mën nga koo xamee, langue bu nekk mën nga koo xamee, ba ci olof bi nga nàmp. Moo tax Serigne Souhaïbou bu Mbàkke bind ko ci langue olof bu leer nañ, nga xam ne da nga koy liir xam ko daal di xam. Mboolem ku ci nekk ci biir daayira bi war ngaa yamale yow, xam ni yow ci sa bopp su ma génnee ci daayira bi wala ma def lenn lu yàq daayira bi war naa koo layoog Sëñ Tuubaa. Ci daayira bi kenn defu ko, maanaam kenn dabu la ci mbedd yi di la propagande. Léegi yow sartam weesuwul sarti lislaam yi nga xam ni moom ngeen ma santoon ma daal di koy traité, ne taxaw na ci xam ne diine. Bi ci des mooy xitma. Xitma nag bokkut ak amal. Ne tubaab travail la koy wooyee, waaye amal ma des nga koo def ci sa liggéey bopp. Xitma nag ci liggéey bi yàlla képp lañ ko mën a defee. Moo tax Sëñ Tuubaa jël baatu xitma tuddee ko boppam. Lan la wax ci tàmbalib yazaalu yahmadu, ñu ne ko xamu ni maalikahul abdul xadimu ahmadu. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Boo ubbee tasawudu si xaar bayit bu njëkk ba rek loolu nga ciy fekk mu am njàngat mu sew ci biir. Yaqulu dana wax, ñu ne ko kan mooy wax, mu ne xanaa Ahmadu Bamba. Mu mel ni dañ koo laaj ne ko Ahmadu Bamba mooy kan bay wax, mu ne man laysa yazaalu yahmad malikahu, mooy ki nga xam ne mësul deñ di sant boromam subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa moom cant kon moo ci jiitu ñëpp, waaye am ñaari garaat. Bu njëkk bi mooy al abdu ci suñ borom, ñaareel ba mooy alxadim. Kon abdu mënta ñàkk mooy fexe ba xam ni ngay jaamoo yàlla nga jaamu ko, fexe xam ni jaam yàlla yi ku ci nekk bul njortu ni mukk kenn koo dajeel ba njortu ni xalaat ni yow yaa ko war a gën. Loolu saa boo ko defee rek gën na la ci saasa, moom ki ngay wax ni maa ko gën, gën na la ci saasa, ci ngëneel goo xam ne junni at soo ko doon daw du tax nga dab ko. Bu kenn natt nit ci mbubb mu rafet, bu kenn natt nit ci oto bu rafet, bu kenn natt nit ci xam-xamam, nañuy natt nit ñi ci ak taalibe mu am solo. Fi mu toll nii fa kasratu ilmin bi xëyri adabin jalibatan ilal aza wa taabi. Sëñ Tuubaa nee na bari xam-xam lool bu àndul ak ay teggin, xam-xam ba daf lay toroxal. Tey it yowmal xiyaam yaay ëppi mbugal yow mi xamoon. Ki xam ba pare wuute xam-xamam yowmal xiyaam mooy ëppi mbugal ki nga xam ne xamul. Kon xam-xam ab làmp la rek bu lay leeral, te ab làmp boo ko xësee yor di ko niite mën naa am mu niital la yoon wa jëm ca safaan ba, boo ko ca niitee mu niital la ko, mën naa am mu niital la yoon wu jëm ci lu baax, ndax ab làmp la rek. Kon xam-xam lay xàqi xam-xam mooy ak taalibe, moom la ñu Seex Ibra jàngal. Moo tax Seyduna Muhammad bi mu ñëwee nekk al ummi, mooy boo ko bindalee moom rasulullahi turam du ko xam, soo ko nee liiral du mën a liir. Sëñ Tuubaa, sëñ Musaa Ka wax ni la yonnen ba jàngul woon te xam bindatil xaraf te raw ñépp, looloo tax mu wayloo sëñ Tuubaa. Kon li ma bëgg a wax rek ci tënk mooy ñu xam ne ñun daayira bi yépp kenn ku ci nekk nañu mel ni ñu yonent bi saa sallam santoon. Kenn ku ci nekk ku gis sa morom na mel ni sa bopp nga gis. Ku wéet ba ñuy xas sa morom ak di ko jànni na nga dal ci kaw kooku, ndax loolu mooy tax daayira bi takkatoo. Bul wax ni diw ñoo bokk daayira bi ngay wéet ak kenn ku koy wax lu safaan ba, ba pare nga koy farle ci wax ga muy wax safaan ba. Kon day mel ni waa daayira bi yépp a ko mel, ndax yaa ko farle. Waaw, képp ku ci def njuumte waa daayira bi xanaa ñàkk am nañ lijaan, xanaa am nañ laaj na boo xam ni ñoom ñooy saytu loola ci suuf. Kenn amul droit ci daayira bi dajeeg moom, saa boo dajeeg moom ni ko yaa def nangam. Waaye am na ñoo xam ne ci biir daayira bi ñoo lay woo waxtaan ak yow.
Loolu kon yar ak teggin googu daayira bi am nañ ko, loo xam ne message yu ñu war a jàllale ci ñëpp. Loolu xidma la, ci xidma bi la bokk. Bu ko defee yooyu ay qualité la yoo xamante ne nii soxnay daayira bi ñoo ko war a wane ci seen doxalin, seen diggante ak soxna Jaara. Caaya jigéen du ko sol, caaya mook pantalon yor yam. Jigéen moom am na col goo xam ne fi mu ne mbubbu góor, baatub góor bu nu ñaw comme góor, jigéen du ko sol, dafa xaraam ci diine lislaam. Yooyu yëpp dafa xaraam. Xeesal wala takk dara lu yokk sa karaw dafa xaraam ci diine lislaam. Loolu saa boo koy def ñun la fa bokk nga sol déguisement bi rek, mooy commencé nañoo xam ni waa daayira bi moom du ñu yarkat, maanaam duñu mënuñoo yar ci saasa. Mooy xajamal nga li Sëñ Tuubaa waxoon, mbaa du ngeen yàq sama der? Ñu ni ko Mbàkke fa suñu ko yéene de. Mu ni xam ngeen nu ngeen yàq sama der? Ñu ni ko déedéet de Mbàkke. Mu ni xanaa ne fi nun ma jàngal leen ngeen génn mel neneen, bu ko defee ku leen gis kat xam ni ci man ngeen jóge te neneen ngeen mel. Waaw, loolu yàq deru Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa amul moroom, dëgg la, waaye nañ koy fexe ba wane ko suñ jëmm yi. Say wax dee ko sellal, sa yéene dee ko sellal ci doomu aadama yi, sa mébét dee ko dëgëral, tey rëyal sa bët. Doomu aadama day rëyal bëtam. Sëriñ Cheikh Mbàkkeem Sëñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu, atallahu amruhu wa abqaahu. Barki démb rek dañoo nuyoo xabaan man ak moom, fekk ma dugg ci biir kër gi lu yàgg te nuyuma ko ba génn dem. Nee nañ ma sax sëñ baa ngi ci biir kër gi, waaye boobu dama amoon yitte yoo xam ne mënumaa woon a nuyu sëñ bi. Lu ñu Yàlla digal ñu jéem ko fee def, lu ñu Yàlla tere ñu jéem ko fee bàyyi. Loolu mooy liggéey bi, yëkkati ko bu mu laal suuf. Góor Yàlla yi ku ne xam na ni ay takkaay la, lu mel ni takk lam ak chaîne, yooyu dafa xaraam ci, wala jaaro yu bari. Bul gis ab xalifa takk ko ba nga takk ko yow, ndax lépp lu wuuteeg sharia bu ko sëñ Muntaxa takk waxoon na ko, romb la ak roy. Bul ni diw takk na ko, bul di rangam takk na ko. Am na kilifa yoo dañuy takk baara jaaro yu bari, yow xamoo lu tax. Yow yamal rek fi la lislaam yam loo, bul def jaawasatul xadd parce que xamoo lu tax. Xam ne dugg nga ci bàmmeel ñetti waxtu, di nga xam ni àndoon ak Sëñ Tuubaa ci ba muy teel a gën. Ndax Sëñ Tuubaa nee na ku ma bàyyeeg sa bopp biir bàmmeel benn waxtu nga ŋaax ni mbaam di ŋaax, donte yaa dàq jàng alxuraan, donte yaa dàq julli, donte yaa dàq woor. Ñu delloo pas-pas yi Sëñ Tuubaa, xam ni ñun ay jaam lan rek yoo xam ni amuñu pas-pas, amuñu yàqin, kenn amul yàqin ci sa diggante ak sa borom. Kon nañ jéem am yàqin suñu diggante ak Sëñ Tuubaa saa su nekk. Man day damay njortu ni kenn ku ci ne ci yéen sama royukaay, sama royukaay nga, muy soxna, muy rawatina góor Yàlla. Kon damay njortu ni ku ma jàkkaar lool yaa ma gën, ndax Jibril alayhi salaatu wasalaam ba ko suñu borom xool loo lan moo demal wëral ma loo gën nga indil ma ko. Dem na ba yàgg mu gis xaj bu dee, mu njortu ni xëy na moo ko gën, mu dem bay wàññi ko di ko laal, waaye laalu ko. Mu delluwaat suñu borom ni ko wër naa àddina bépp, xaw ma loo fi gën, xaw ma loo xam ne man maa ko gën. Ab xaj bu dee laa bëggoon a jàdd gàddu indi. Suñu borom ne ko boo ko fi indi woon ci man ma far saw tur. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ami tur, ku ne am nga tur am sant. Dañoo wax ni ñeent yi ku la ko jaay xaar ko ci ñeent yi rek. Ku la jaayub juddu, maanaam maa la gën a rëyub juddu, xaar ko ci yonent Yàlla Aadama. Buy lim ay maamam bala moo tudd Aadama tuddaale la, nga xam ni kon yéen a bokk benn juddu. Ku la jaay xam-xam, maa la ëpp xam-xam, maa nangam xam-xam, xaar ko ci maandu. Léegi mu àtte masala juum ca, yow nga def sa maandute. Maandute mooy xam-xam bi gën a rëy. Maandu say cër, maandu sa làmmiñ, maandu sa xol, maandu ngay jëf rek, jëf ak noppi. Ku la fekk ci jëf la nga la ñor ba nga koy jëf, jëf ko te noppi. Hakaza ak kuréel nag bu ñu àndee, ña koy yàq mooy ña nga xam ne dañuy wax ci biir ba ñëpp tënk ko, ñuy génn di ko wasaare ci biti. Dara àddina jaru ko. Daayira bi ànd takkutoo nekk fi barab wax ba pare nga génn wesaare wax ja, yaa wor daayira ba. Ala kulli xaal loolu lu yàq la. Bi ci des mooy képp ku la jaay xaalis, damaa am xaalis, damaa bari xaalis, xam nga nooy defam?
Da nga koy xaar ci doylu rek, doylu. Gis naa prof boo xamante ni 1 million 500 lay fayee ko par weer, daf may jàngal man mii ilmul ijtimaaiya, mooy xam-xam bi Sëñ Xaadim loo jàng. Xam-xam boobu, par exemple, boo ko jàngee, junniy nit bu ñëwee di wax ci yow, da nga leen koy tënkal ci 5 minutes te kenn ku ne tontu nga ko. Loolu mooy ilmul ijtimaaiya. Hakaza kii nee na synthèse. Loolu nag, xam nga lu tax balaa weer wee dee moom mu soxla koy lebal 2000, ndax ñàkk a doylu. Kon ku la boo jaay damaa bari xaalis, yow doylool li nga am, donte 200 la, nga man cee sol la nga sol, man cee xam la nga xam, nga doyloo ko rek ba doo soxlaal kenn dara. Boo fexee ba doylu, da ngay mucc ci lu bari. Ku la jaay nag maa la ëpp taar, nga delloo ko ca suñu borom la mu waxoon: laqad xalaqna al insaan fi ahsani taqwim. Man yéen ñun Yàlla ñoo bind doomu aadama ci gën ngaa rafetu melo.